Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen jaajëfal, di ñaan rek ñu gën a partager mbir bi. Su ko defee rek, ñu bëgg a ñëw taxaw seetlu ci décision bi nga xamante ne moom la ministre de l'Intérieur jël ci ndaw yi nga xamante ne saa yu làmb amee rek wala yeneen événement bu mënti am rek, ñu def seen simol. Simol mooy dañuy def benn mbooloo, def benn rang bu gudd, ku romb rek nangu li nga yor. Loolu da nga koy faral parce que man benn jour dem naa HLM Grand Yoff. Bi ma demee HLM Grand Yoff si benn ngénte, bi may ñibbi si, ma ñëw ba côté Arafat bi noonu, man dama jékki-jékki am benn waay bu dugg si ruq bi rek, yor benn scooter, yuuxu ma, dama waay sa waay am na ñuy def fii simol de. Ma ne ko xam mu ne waaw. Si laa ñëw avancé tuuti, mais bi ma tey stade bi gis mbooloo mbooloo, man affaire bi sax dama dem ba yéem, parce que masuma gis lii la xamante ne heure bii mbooloo, heure bii ma gis mbooloo bi, ay ndaw yoo xam ne ay xale yi ndaw di def di agressé suba si bëccëg bi. Sa gendarme yi am na policiers yu taxoon si côté bi fee, mais kenn lijjantiwul leen. Ah, ñoom ñu def benn groupe gudd di dem, ku romb benn femme daroon nangu pochetam, femme bi nekk foofu di xataraay ak ñoom. Après à la suite man comprendre moom, man laajte nu ma la demee si benn gardien, ma laaj ko, ma ne ko waaye mais sa waay lii nu mu demee nii? Mu ne ma ah, lii de moo fi am booy de, chaque instant dañuy jékki-jékki rek benn instant rek ñu def benn lii rek, descendre rek def seen simol, ñoom ku dul romb jël. Ma ne ah, lii moo xew fii ñu la. Ma ne ah, lii moom doy na waar. Ma ne lii bu doon Wakaam fi nga xamante ne foofu lañ dëkk, Yàlla xam ne du demee nii. Dinañ si jóg bu baax a baax ba li nga xamante ne moo am lii, Yàlla xam na ne dina arrêté. Waaye nag lu Yàlla xam doy na. Kon su ko defee rek, lii ëpp mooy lan? Ndaw yi seen parents yi dañoo daw seen responsabilité. Parents yi yaratuñu ndaw yi, seen doom yi. Mooy lan? Jële ñu yóbbu ñu leen école wala yóbbu ñu leen daara pour ñu tàggat leen, xamal leen kam mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xamal leen kam mooy Yàlla. Loolu su jiitoo si ñoom rek dina mën a def jeexital si ñoom ba xamante ne lépp lu bon lu su nga dalee def sax dinañ am ragal Yàlla bi si ñoom. Waaye nag dañ sàgganee lu bëri. Mooy lan? Si njëlbeen bi lu bëri da nga ko sàgganee, jël ndaw yi bàyyi leen ñu dem def lu leen neex. Heure bi ñuy tëddee lijjanti woo ko, fu ñuy añee lijjanti woo ko, fu ñuy reeree lijjanti woo ko. Ah, yow amul dara loo xamante ne dina toog sa doom benn instant gisoo ko, la laajte ko, dina ñu ne la mooy bërëb sàng ne wëri ko ñëw jël ko taaj ko sa biir kër. Déedéet, léegi da ngay bàyyi si doom heure bu ko neex ñëw tëdd. Ñun bi naka ndaw amuñu woon fi di tëdd yenn heure yi. Waaye nag loo gis rek moo tax lii li rek ay may xale ndaw ne gis dugg si wàllu drogue bi, dugg si wàllu góor jigéen bi, ah, dugg si wàllu lesbienne bi, parce que lu tax? Éducation bi amatul, amatul. Waaw, amatul. Léegi li nga xamante ne dañ daan gis sax kenn ku nekk si benn koñ mii def naka sulu noonu, am benn mag wala benn nijaayam wala kenn ko xam ne moo ngi si wàll boobu sax, oo ko teg ka taj ka yedd ka ne ko war na mën a jomma def lii, parce que sa waajur, sa papa, sa yaay ñooy quelqu'un leen fii si dëkk bi. Ah, bu leen rusloo, waxtaan ak ñoom ba jëm leen dellu si waat, indi leen dugal leen société bi. Waaye léegi dañ bàyyi, léegi kenn yeddatul kenn. Su waxee sax ñu ne ah, mooy loolu. Kon nag su ko defee rek, ministre bi décision boobu na si jéem a jël pour yar ndaw yi. Comme waajur bëgg ñu yar seen doom yi, ñoom ñu jéem a def seen kéemtulaayu kàttan. Képp koo dee xam ne def na lu dul yoon, ñu jàppale yóbbu la si yoon pour ëllëg mu mën a def jeexital si ñeneen ñi nga xamante ne bëgg nañ ko def. Waaye su ko defee rek, ah, ñoom tamit ñu jéem a góorgóor tamit si wàllu ndaw yi, parce que xam nga ndaw moom boo ko utalee liggéey rek mooy tënk nag, mënatul def nel yeneen. Waaye ndaw boo xamante ne amul liggéey, ndaw boo xamante ne jàngul, ndaw boo xamante ne xam-xam amul dara si amul xam-xam amul dara, kooku li mu man mooy jéem a di comme nii rek. Bu dee Yàlla ka nattu way juróom amuñu wërsëg boo xamante ne mën na leen dundal, su boobaa rek lii rek ngay gis, parce que ñoom asabru boobu du nga ko am, mooy muñ bi du nga ko mën a am. Ndaw bu xamul Yàlla, xamul yonent sallallahu alayhi wasallam, du xam lii muñ, du ko xam, du ko xam. Kon su ko defee rek, ñu jëm a tàggat suñu ndaw yi, ah, di ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla dimbali ñu, parce que ñoom ñooy doon ëllëg magub réew mi. Ah, di ñaan rek mbokk waajur yi tamit buñ tayal si mbir bi, buñ tayal, nañuy ñaan Yàlla rek, di ñaan Yàlla pour Yàlla dimbali leen seen njaboot, di góorgóor tamit lépp loo xamante ne éducation la, ah, ñu jëm see góorgóor rek. Ñi nga xamante ne am nañ ay doomi ndaw duggul si wàllu boobu, ñu jéem a xool fi leen ñu jaarale Pour ëllëg ñu mën leen jëriñu. Kon rek su ko defee di jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.